Ay ca doori ko Tribune yéene kaay may xam ne ni kon réew mi comme yaramuk màggat wala cin luy baax, fenn seddu laa la wax, dara doxul. Soo ko weddee, demal taxaw AIBD, na roplaan yi daan jaabante wàññeeku na. Ña doon business di dem ak dikk népp ne nañu tekk, ragal nañu sa dem aéroport. Soo demee port autonome bu Dakar moom, daanaka foofu da ngay mujjee yéemu comme dëjub liir na mu daan xumbee, wàccim bagage yeeg conteneur yi lépp ne tekk laa la wax. Port mi ngi mel ni ku gedd. Débarquement yi dafa chuté ba si 14,5 % ci at mu mujj mi rek. Jaaykat ya doon sa wàcc seeni conteneur ñoo ca gën a loru. Yéene kaay groupe des médias ni kon fret ba wàññeeku na, nombre de passagers yi wàññeeku na, débarquement yi wàññeeku na. Neexul ba neex, waaye namm nañu Sénégalu démba ya. Critique yéene kaay nii waxal wax ji rek, waxal wax ji, dëkk bi dafa jomaay laa la wax. Yéene kaay bi ne kon 9 weer rek la ñu fi def, dara doxul tous laa la wax. Soo leen bëggee dégg dëgg de, cin li ngeen teg la muy xeeñ neexul benn yoon. Critique yéene kaay nii même yéen ci seen biir yéen a ngi koy waxante laa la wax. Luy problème bi? Mouhamadou Moustapha Diagne, coordonnateur bu coalition Jonn, si L'évidence yéene kaay nee na en tout cas de ñii ma gis nii amuñu problème mu système laa la wax, ak nit ñuy doxalee nii problème mu mentalité la ñu am laa la wax. Point Actu ne kon ñi am problème kay mooy société civile bi. Donald Trump def na leen ko ak aide américaine bi nga xam ne daf koo dakkal wala daf koo sax suspendre. Koppar ba daan dugg si ONG yu ci mel ni kon Forum Civil, 3D, COSYDEP, ENDA, Amnesty International ba si Y'en a marre, suyee boo nag ñu dajji seen i condamné te xam ne kon Donald Trump tëj na robinet koppar ba. Ibrahima Thiam, secrétaire d'État la, yootul kon Vox Populi mu nga sa naan namm sa yabu sax Donald Trump teel sa koppar, ndax waxtaan nañu ak ay banques yu nekk ci réew mi, pare nañu ngir lever lu toll kon ci 1000 milliards. Laaj ma lu ñu koy doyee: financé si PME yi ak PMI yi. Xanaa du kon ñoo mën fii problème amu fi laa la wax. Amadou Ba si Sud Quotidien nee na yéen a ngi soog am problème nag, ndax sama malaanum kiiraay bi ngeen bëgg lalli, bu leen wóoree ne rek du yomb. Cheikh Oumar Anne ni ko yow toogal rek, jaay ñu combat bi laa la wax, ñun waa nouvelle responsabilité, ndax fii ragalamu fi te ñun dañoo pare démb, tey doog a ñëw. Nous avons les moyens de faire face et nous réagirons chaque fois que nécessaire. Cheikh Oumar Anne si Le Quotidien ni dem leen lambi feneen, dossier bi tax ngeen bëgg laali malaanum kiraay Amadou Ba, waa ji masu koo gérer laa la wax, te masu see am ay responsabilité. Direct News ne kon gis nga ñii dañoo am lu ñu umpale laa la wax. Amadou Ba, Moustapha Diop ak Birima Mangara, laali seen malaanum kiraay du yomb de, te ñii ku dul Haute Cour de justice laa la wax manul si ñoom dara. Waaw, su fekkee li ñu leen di toppee bi ñu nekkee ministre la woon, Haute Cour de justice rek moo man si ñoom dara. Le débat est biaisé et juridiquement infondé. L'évidence yéene kaay ni kon ma wutali orofondé. Xale yaa ngay manifester ba léegi laa la wax, nee nañu ñii ñu jàpp nañu leen bàyyi te Farba kenn du ko laal. L'Observateur ni kon Farba Ngom kay ay dossier am daanaka léegi gaa ñi jublu sax convocation rek lay xaar, ndax document ba yegg na démb laa la wax sa parquet bu pôle judiciaire financier. Tribune yéene kaay ne ma yootu beneen dossier muy coowal QVS ak Nouvelle Ville. Cour des comptes dafa mel ni kon dafa dëggal waa QVS ña waxoon ni kon ña nga sa forêt classée bu Thiès, wuuteex la Nouvelle Ville waxoon ne ko ña nga ca jas. Déedéet, gaa ñaa nga ca forêt classée ba. Loolu benn la rek. Waa QVS ni kon yéen waa Nouvelle Ville wax leen ñu kon léegi nan ngeen def ba am titre foncier si forêt classée bu Thiès te kenn déclassé ko. Dama ne ñett bankal sa baaraam. Waa tribunal bu Mbuur moom ani lan mooy yoonam ci dossier boo xam ne ni si Thiès la aaja woo ba cay délibéré? Dama ne société civile ba fa demoon ak commission agricole élevage bu conseil départemental bu Thiès nee nañu caaxaan baaxul, bàyyi leen QVS ñu continuer seenub liggéey. Lu ëpp 3000 ci ay ndaw ñoo cay dàq seen ak wërsëg sa tool ya, te Cour des comptes enquête bi ñu def daf leen jox dëgg. Waa luy problème bi kon? Bàyyi leen caaxaan. Les économies, problème bi kay mooy kaso yi fees na del. Doxantul Dakar, Kédougou, Saint-Louis, foo sa dem kaso yaa ngay jaabaa jonge laa la wax. Détenu yi ñu ngay buuxante. Le Dakar waa ne kon dama ne kaso yi dañoo yeb bay paquetage, ña ngay ronkaas de. Libération yéene kaay ne nañu wax nag ci l'accident yi si tali bi. Dama ne tali baa ngi jeexal nit ñi laa la wax. Lu mu gàtt-gàtt 26 ci ay doomu aadama ñoo faatu ci 10 fan, 10 fan kese. Lii ko di jeene yaa ngi wax tali bi, waaye cancer baa ngi bëgg rey nit ñi laa la wax fii ci réewum Sénégal. Ndax xam ngeen ne kon at mu jot 8134 décès la ñuy enregistré ñoo xam ne nii cancer baa leen di yóbbu. Kaaw téef réew mu metti mi de, boo ci boolee cancer ak l'accident yu bari yii léegi ñu jeex de. Kon mu ngoog di daje seen kaja ngeen jëf.